La patrie, ki ko jiite journaliste la, mu ngi tudd Ibou Ba. Ah alors Ibou Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax. Ibou Ba journaliste la.
Baye Cheikh, firi ko, firi ko.
Waaw.
Donc lu muy signifier?
Enfant de la patrie. D'ailleurs boo ko déggee sa xel dina dem ci hymne national bu France. Alors enfant de la patrie, sa patrie nag mooy sa réew. Sa patrie mooy Sénégal, sa patrie mooy li nga moom, sa patrie mooy boo fonkee patrie bi di nga gën a civilisé. Voilà, donc ci tënk rek mooy ki bëgg réewam.
Ki bëgg réewam.
Patrie bi mooy sa dëkk, patrie bi mooy fi nga bokk, te fa nga bokk da nga koy fonk, da nga koy setal, da nga ci wane mbaax, da nga ci wane jom, da nga ci wane fulla. Voilà, donc ay doomu Sénégal yu nekk foofule teg seen mouvement boobu tuddee ko Enfant de la patrie. Ñu ngi ciy nuyu bu baax journaliste boobu di Ibou Ba, di suñu mag. Il nous a vu grandir ca RTS. Et puis bu ñu desee France, am na jafe-jafe yoo xamante ni ñenn ci ay Sénégalais ñu ngi koy dund. Ñoom ñu ngi nekk dëkk bu ñu naan Montreuil.
Waaw, Montreuil la ca France, comme ni nga ko waxee Pape Cheikh. Ñoom ay étudiants lañu, ay émigrés wala ñi nga xamante ne ñi nga fa nekk. Dañu am jafe-jafe nag parce que dañu nekkoon ci maire Montreuil. Ñoom nag maire bi daal di leen bindal sommation ne leen dañ fa war a génn. Fa nekkoon foofu benn lieu bu ñu amoon, bu ñu nekkoon foofu ñoom sénégalais yi. Ay étudiants regroupés fa, ay ñi nga xam ne ay émigrés lañu doon fa rek nekk, maanaam dëkkandi. Mais maire bi daf leen jox sommation ne leen ñu génn foofu, parce que dafa soxla lieu yi. Léegi ñoom nag amatuñu fu ñu jëm, bu ñu amulee ñu leen jàppale, vraiment dañu fay nekk ñoo xamante ne ay sans abri lañu. Mun nañ seetaan élément bi nga xam ne Ibou Karama, Ibrahima Kamara moo ñu ko defal te ñëw.
Bërëb bu ne sa Montreuil, sa penku Paris, sénégalais yi yeewu ci capitale française bi xam nañu ko lool.
Waaw, sénégalais bu ñëw Paris moom, suñu la xamul sax, nga jóge foo mënti jóge daal, jóge la nga jóge Sénégal sax, jóge Côte d'Ivoire, foo mënti jóge daal, soo yegsee Salamatan, soo amul foo mën a nekk daal, Salamatan mën nañ la fat.
Mairie bu Montreuil daal di leen jox ab délai, yónnee leen bataaxal la ngir ñu appelé bërëb ya wuti feneen fu ñu dëkk.
Immigration dafa metti. Immigration ñëpp xam nañ ne dafa metti. Gis sa mbokk, su nekkul sax sa mbokk mi, gis nit ka nga xamante ne dafa bàyyi léppam di dëkk ci mbedd bi, di fanaan ci mbedd bi, loolu rafetul.
War nañoo mën a yaakaar ci bépp autorité ndimbal gu mën a ñëw ba nu fexe ba kër gi des suñuy loxo, parce que tubaab bi kat bu ko récupérer tey jii du ko jariñ dara.
Étudiants yoo xam ne dañuy jóge partout en France, que ça soit sud bi Bordeaux ou bien Lyon, partout. Bu ñu ñëwee duñ am logement, ñu woo ñu, ñu xamal leen fii nag, fii mooy daara ji. Salamatan mooy jàmm. Ku fi ñëw nag jàmm nga solo, ku amul jàmm doo mun a dem jàngi. Ñu mun am yeneen logement foo xam ñoom itam ñu dem fa, ñu mun a permettre ñu mun a intégré wu. Moo tax Salamatan lu am solo la fii si Paris.
Serigne Cheikh Khady Gueye Fall àdduni li ni mel moo taxoon mu bëgg fi samp ab kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngir doomu Sénégal yi bañ a tumranke ci àll bi.
Boo gisee lu mel nii moo tax ma mébét projet kër Cheikh Ibrahima Fall. Loolu mel nii moo tax ma woote pour taxawal daaray Cheikh Ibrahima Fall, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Looloo tax ma taxawal projet. Donc fii nga gis Salamatan, mbaar mii nga may interviewé, takk naa fi 154 mariage. Waaye daal ñu ngi appel monsieur le président de la République mu wax si, ndax lii maanaam doomi Sénégal la ñu bëgg a génne fii, génne leen ci biti, te boobaa seenu gànce la, seenu coono la, te bëri na xale yoo xam ne nii ci fii la ñuy fanaan, buñ leen génnee ci mbedd mi la ñuy nekk.
Ñay yeewoo Salamatan ñoom ñu jox leen rek 3 semaine ngir ñu daal di fab seeni bagages appelé bërëb ya.
Voilà, Ibrahima Kamara moo ñu teewal foofu ca France. Mais bon, après ñun tamit il faut que ñu gën a enquête pour expliquer exactement affaire bi nu mu demee. Xam nga, voilà, ñoom dañoo squatté woon, non?
Waaw, dañu squatté affaire bi, dañu squatté.
Waaw, loo squatté aussi moomu loo ko.
Moomu loo ko tamit, neexul ba neexul.
Fekk fu kenn dëkkul nga def
ñi ngi laajte, ñi ngi laajte.
Mais problème bi mooy loi française daf lay protéger tellement que boo squatté këru jàmbur, après pour kooku génne la, c'est tout un problème.
Day metti.
Et bu fekkente ne seddaay bi daf la fa fekk, amul sax droit génne la, parce que dañuy ne que seddaay bi, même boo fayul location, nit ki mënul a génne ndax dafa sedd.
Voilà.
Donc
bon, ñoom dañuy ñaan ndimbal aussi ku leen bëgg
ñi ngi ñaan, ñi ngi ñaan ndimbal, waaye tamit am na ay organisation comme d'habitude, comme li kii doon wax, père tonton Garmi doon wax sànq, ndimbalante. Am nañ benn ay daara yu fa nekk yoo xamante ni ay Baye Fall, ay Mouride ñoo koy organiser d'habitude, di woo Sénégal yi nga xam ne dañu nekk ci jafe-jafe tamit, ñuy ñëw ci lo ba nekkani fa ba am leneen li nga xam ne lu gën lañ pour ñu dem uti leneen.
Voilà, pour ñu jàpp
Waaye tamit di wax ni Sénégalais yi foofu yokk góorgóorlu rek, mais tamit comme ni nga koy waxee Pape Cheikh, bu leer ne fi nga nekk nii dem nga ba nga xamante ni gisatu tamit Sénégal a ngi nii, mu ngi ñibbisi vraiment ñëw ñafe ko fii, waaye yombul nag, yombul ñibbisi.
Tool yaa ngi fi.
Yombul gaa, yombul gaa. Dëkk boo dem ba commencé fa am sa vie aussi. Écoute, essayez continuer. Moi c'est ce que je dis. Après boo mënee nga ñëw, ah. Waaye fekk mënuñu itam, mënuñoo ñëw di.
Mais am na ñoo xamante
Pas forcé ñibbisi.
Voilà.
Ñibbisi ci boo ko mënee ak boo ko sentiree vraiment, parce que jékki-jékki rek tëb daw si ñëw tamit te amoo benn projet.
Ñibbisi bi da nga koy préparer quoi. Loolu aussi
Pression loolu la tamit ñun la.
Mais boo amul benn projet ba ñëw fii day gën a métti si yow.
Ñun la. Pression bi la fii tamit. Pression bi la ndaxte
Mooy projet bi, tant que yaa ngi toog foofu nga gis ku la jox nga lekk, ku la jox nga naan, nañ waxante dëgg, doo ñibbisi.
Pas forcément.
Bijou Ndiaye, Mën nga toog Déglu ma rek.
Pas forcément. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy am seen liggéey.
Nga may bàyyi ma wax, yow da nga namoon wax de, yow da nga namoon wax Yow da nga namoon wax
parce que man bi may ñibbisi maa ngi liggéey, mais dama ñibbisi, lekk ak naan ak salaire ak yëpp a ngi fa woon, mais da ngay ñibbisi parce que tu veux rentrer chez toi. Faut être prêt.
Waaw, ba pare.
Bijou, yow yaa ngi doon jàng nga, am nga diplôme, yow leer na ni boo ñëwee Sénégal am nga loo mën a def. D'accord, tu as pris le risque, mais xam nga ni loo mën a, mais am na ñu fa nekk amuñu diplôme, amuñu dara. Xam nga dañuy xëy di daw ci kii bi, ñu leen di jàpp, amuñu Mais boo ñibbisee tey nga fas sa jom, tool yaa ngi nii, wax nañ leen ko.
Di business.
Xam nga keroog dama déglu ministre bi di wax dara ci vacances citoyennes yi.
Tamit doo làqatu.
Waxuñu ko jàng, waxuñu ko am diplôme, waxuñu ko amul diplôme. Président Macky Sall mooy yëkkati 3 milliards teg ko ci table bi.
Pour bay.
Kaay leen ñu dimbali leen. Waaye loolu tam nag, bu fekkee yow yaa ngi koy dégg nga ne ñëwuloo, da ngay toog fële, ñu lay dàq di la bund xatal, mais kon yaa ko teg sa bopp.
Dëgg la, mais nag Kiya, dafa am ñoo xam ne bi nu déplacé rek pour dem tukki, bés boobu ci la ñuy sóor bés bi ñuy ñibbisi.
Jërëjëf Awa Gueye Kébé.
Am na suñu la ñuy sóor ñibbisi. Am na ñoo xam ne bu ñu déplacé sóoruñu ñibbi. Ñibbisi moom fàtte nañu réew ma ñu jóge woon.
Programme bi.
Nekk nag foofu nag balang mënatoo dara, wala nga topp ci di drogué wu, di drogué wu, di drogué wu ba lang, mais dootoo ñibbisi mukk ci àddina. Kooku nag bu fekkee ne da nga nekk nag ci place su jàmbur, boole nag di perturber nit ñi, duñu nelaw. Non, dëgg dëgg dañ lay day demee neneen.
Dañ la fay jëlee.
Di nga génn.
Mais dëgg mais dëgg dëgg rombul nopp nag.
Bon, de toute façon
Wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Fu nit fu mu ne dafa war a sage rek.
Dëgg la, dëgg la.
Boo sagee, tubaarkàlla, defe naa daal sax mën nañ la ba sax kenn du la yëg. Waaw, vraiment.
Di xalaat ñibbisi tamit.
Choix la, choix la, ku mu neex ku mu neex, ah, ku mu neex nga ñibbisi.
Choix la moom.
Choix la de toute façon, ku mu neex nga ñibbisi, ku mu neex nga toog. Après forcé wuñu kenn, ah, li ñu bëgg rek mooy
Nga toog.
Pape Cheikh, yaa ngi koy wax chaque jour, nekk sa dëkk ñu naan la ay nekk ci dëkk jàmm ñu naan la sale nègre, dafa métti.
Sénégal jëm kanam. Oui, balaa ngaa xam ni bokkoo fa ñu ne la sale nègre.
Wala rentre chez
C'est vrai, ci nga koy doog a xam.
Rentre chez toi.
Bon, après aussi am na ay bañ Sénégal, am na ñoo xamante ni c'est des Sénégalais bañ Sénégal.
Waaw.
Mais dañuy naan souvent loolu.
Ñooñu aussi, Je ne parle pas d'eux, ah.
Loolu duñ ko wax.
Waaw, tam nag loolu moom.
Gis nga Pape Cheikh.
Am na ay bañ Sénégal.
Gis nga Pape Cheikh, dafa am loo xamante ne remarque la boo xamante ne àdduna bi dañ ko seetlu. Gis nga noir bi jàng nekk intellectuel de haut niveau, di leen njëriñ dara, duñ ko xas de. Ka fa tekkiwul dara la ñuy xas.
C'est que quand les arrange, ouais, c'est ce que je dis souvent.
Waaye yow boo leen di jëriñ, dañ lay jox nationalité sax.
Waaw.
Pour mu clair.
Nee na toogal.
Pour gën la téye. Daf teg la ci condition yu baax.
Nee na kaay.
Oui. Bon, en tout cas ñoom ñu ngi leen di wax bonne chance. Bordeaux, ñu ngi nuyu Ndeye Fatou Diop, moom mu ngi ci mairie Bordeaux bi. Mu ngi dimbali ay Sénégalais, enfant de la patrie, wax naa ko léegi. Ñoom Ibou Ba ñu ngi dimbali. Am na itam ay Sénégalais yoo xamante ni seen ay kër la ñu yor. Fu ñu gisee seen mbokk Sénégalais bu am jafe-jafe, ñu jël lu dugal la ci biir kër gi. Moi j'en connais tellement yu def loolu.
Loolu mooy
Am naa ci sama xarit boo xamante ni loge nourri laa ko tuddee, Nafi Diagne, elle fait ça, ay nit yu mu xamul jël leen dugal leen ci biir këram. Donc ñii def loolu itam ñu ngi leen di ñaanal.
Ñaanal, ah oui.
Voilà, ñu ngi leen di ñaanal.
comme ni nga ko waxee rek, C'est patriotisme la loolu. Ndax nga gis koo xam ne yéen a bokk nationalité, yéen a bokk kii, sa mbokk la. Nga koy dimbali.
Parce que âge bi ma gis en tant que étudiant, man da jaaxle naa Amadou, dama jaaxle wala xëy na dama nekk ci beneen jamono, étudiant yu mag la.
Njàng mu yàgg rek.
Njàng mu yàgg.
Njàng mu yàgg rek.
Doctorat la ñuy ut.
Et puis léegi dañuy dem feneen, Mamadou Ndiaye. Dañuy dem beneen dëkk, dëkku El Hadj Omar Mbaye Garmi, Arabie Saoudite, ak Mbaye ak Diop. Xam ngeen ni actuellement internet baa ngi toj toj ndax hashtag bi ñu def tuddee ko Sauvons Mbayang.
Mu nekk benn c'est une grande mobilisation sur la toile cette semaine. Gis nañ RFI jox nañ ni mobilisation boobu moo nekkoon lu gën a ràññeeku ci semaine bii nii. Yeneen chaîne télévision yu mag yëpp gis nañu mobilisation bi dafa ràññeeku ci semaine bi. Muy lan? Muy hashtag bi Sauvons Mbayang. Loolu la Sénégalais yi doon partagé ci week-end bi, ci semaine bi yëpp yëpp bi ñu jàppee Mbayang, ki nga xamante ni mu nekk 57 jours. Ah, ñoom dañuy def décompte bi, def benn infographie, def ci chaque jour ñu def 57 jours di partagé. Mooy pétition bi ngeen di gis ci internet bi, mooy lancement yi yëpp pour wane jàppale ak ndimbali Sénégalais bi nga xamante ni dañ ko jàpp fële ca Arabie Saoudite. Li ñu koy tuumaal rek mooy maa di dafa faat kiiwam, patronam, loolu la ñuy wax, ci weerum juin, le 16 juin. Depuis lors mooy tey moo nekk 57 jours. Ñuy fàttali nag ñu ngi am ay jéego, ñuy fàttali semaine bii ñu génn, muy jeudi bii ñu génn, Abdel Al Jubeir mu nekk ministre des Affaires étrangères bu Arabie Saoudite ñëw na fi waxtaan ak président de la République. Ñi ngi ñaan, ñi ngi yaakaar ni sax.
Dina ci am saafara. Waaye li ñu ci gën a jàpp rek mooy sénégalais yëpp mobilisé woon nañu ci ba léegi jusqu'à présent ci internet bi, di jàppale ki nga xamante ne mooy Mayeng Diop.
Voilà. Barki démb rek Mankeur Ndiaye mu ngi koy wax, bu ñu neexee dundee yaakaar quand même.
Voilà, mën nañ dundee yaakaar.
Mais man souvent damay gis ay pétitions yu ñuy lancer internet pour défendre ay causes yu bëri. J'aimerais savoir naka lay marcher ba nga xamante ne dina permettre nit yi atteindre seen objectif.
Mooy ay influenceurs la comme fii Sénégal. Mën na su ma bañee cité bari, am na ay réseau des blogueurs fii Sénégal, mooy RBS. Am na réseau bu am solo boo xamante ne fii Sénégal ay blogueurs lañu, ay influenceurs, ku ci mel ni Moussou Koro bi, tweet bu mu def, am na benn tweet bu mu def, plus de 300 personnes ñoo ko retweeté, ay journalistes commencé ko interpeller, que ça soit El País, gis naa ko fa, gis naa ko RFI, ñoom ñëpp ci partage lañ koy xam ne ñëpp a ngi Twitter.
Pétition du décision booy jël, mais
du décision booy jël, mais c'est da ngay mobilisation, ay influenceurs la ñu ñoo xamante ni respecté nañ leen ci internet bi, duñu dañ nekk na ñu nga xamante ni ñu ñuy suivre lañu. En plus du ñu wax ay waxu caaxaan, lépp lu ñu la wax lu nekk lu dëggu la, lu nekk lu yoon la. Moo tax bu ñu gisee ñuy yëngatu ci yenn activités yi, journalistes yi ñun ñëpp a ngi ci Twitter. Ah, te léegi Twitter ko moom nekk na lu nga réseau bi, réseau social bi nga xamante ni incontournable la. Ñoom tamit dañuy partagé, les gars yi dañu leen di contacter. Léegi loolu nag di gën di law, di gën di law ba léegi jamono jii muy toll ci yenn niveau yi.
Mu ngoog, ñu fàttali ko africain bi njëkk a am médaille d'or ci Jeux olympiques yi.
Tur marocain la woon, mi ngi tuddoon El, ma tur bi nag dafa xaw a kii daal.
Noo ko waxee baax na, Moutawakil.
Moutawakil, voilà.
Moom rek yow.
Moom weerum août 1984.
Li nga bind lire ko rek, ay complications la journaliste yi bëgg. Ñoom bu ñu sonal seen bopp ci suñuy tur, kon bu ñu sonal suñu bopp ci suñuy tur, franchement.
Nawal.
Les autres ne se fatiguent pas ci prononcer suñu ay turu africain, ay Bijou Ndiaye lañ lay wax ak Mamadou Ndiaye. Donc ne te fatigue
Waaye man de ku ma ne Ndiaye ma ne la Ndiaye.
Moi je ne me Je dis comme je vois.
Sama temps laa ciy jël. Waaw.
Je fais comme eux, donc fais comme eux, lire ko ni nga ko kiiwee. Moi El Moutawakil.
Nawal El Moutawakil.
Moutawakil.
Waaw, moom 22 ans la amoon, Pape Cheikh, ci atum 1984.
Jàll ci leneen, yaa ngi bëgg a gudd. Li ngay wax mu ngi bëgg a gudd.
Su gàttee nga ni dafa gàtt.
Kër gi daanu na, gudd gudd na.
Voilà, ñu seetaan course bi mais ci atum 1984, Pape Cheikh, Moutawakil ci atum 1984 la jëloon, mu nekk première arabe africaine bu jël médaille d'or.
Tega tëj nag.
Ñu koy fàttaliku ci at août la woon 1984. Ñuy fàttali xam ñu ngi ci weerum Africaine la, marocaine la, waaw.
Te africaine la. Ah.
Comme ni ko Garmi di waxee.
Dina am ay marocains yu la dóor, tu sais, y a des marocains yoo xamante ni quand tu pars au Maroc dañ lay traité d'africain, ça dire genre ñoom du ñu ay africain.
Mi ngi noonu, bari na.
Def naa leen remarque bi, ma ne leen yéen lan ngeen, ñu ne ma ay maghrébien lañ.
Pays
Maghrébien.
Ma ne leen xam ngeen ne que boo leen génnee fii ñun ñëpp Afrique la.
Waaw, ñoom pays
Mais li gën a fort rek mooy professeur d'université yi, boo demee ci yenn dëkku naar yi, nga xam ne ay tunisiens Voilà, j'étais à Sfax, dans le plus grande université d'Afrique.
lañ. À Sfax. Mais xam nga lan lañ lay wax? Jamel Fna laa jànge ca marché ba.
Vous êtes africain. Ah, africain.
Oui, on te traite souvent d'africain.
ñoom dañ ciy génnee seen bopp. D'accord, yenn saa ñu ne la sénégalais.
Bon, en tout cas kooku moo njëkk a am, musa am médaille d'or Moutawakil.
médaille d'or foofu ci mu nekkoon Lu ñuy fàttaliku ci août la 1984. Waaye rek di wax fàttaliku jamono jooju, ku juddoon, ku juddu ci nekk jigéen ci jamono jooju ca Maroc, tudd moom lañ la tudde.
Ah, parce que dafa xewoon. Merci. C'est comme brésilienne bi am médaille bërki démb te dëkkoon ci favela si, actuellement elle fait un carton extra. Voilà, merci Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax.